Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki kippaangoog Alxaqu Saabitun, noo ngi leen di nuyu ginnaaw biñ jiitale ak cant ñeel borom bi tabaaraka wa taala, julli ci ab yonantam Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla sunu boroom sotti ci réew mi jàmm, sotti ko ci kippaango gi, ci mboolem wayi taataan yi ak ñiy duyalaate, mooy boroom xam-xam yi ak ñiy sàkku xam-xam. Amaan mbégte dellusiwaat ci ab jotaay boo xam ne bokk na ci jotaay yi miin ci kippaango gi, waaye ci waneen yoon la dikkee, muy jotaayub xam-xam. Ndax kenn ci boroom xam-xami kippaango gi di imaam Sëriñ Pam Mohamed Ndiaye, di ab jàngalekat, di ab gëstukat, di bindkat, ci mboolem yoon yi joxe xam-xam mu cay liggéeyal lislaam, bind ak xasiida jëme ko ci taqdiisul asxaas fil fikri suufi. Xasida googu nag am solo lool ba ki nu tànn ngir mu indi ci ay leeral di koo xam ne ghaniyun ani taarif, mooy koo xam ne kenn dootu ko présenté, muy ustaas Seexal Xalifa Mbuub, muy ku nu xam lool nag. Ndax li tax ne ni ku nu xam la, ginnaaw bi sëriñ bi loo bindee téereem boobu di dal ci magi suufiyanke yi, ki ci njëkk a tontu di Cheikh Ahmed Tidiane Gaye. Diggante boobu nag sunu boroom dogal lu dox ab diir mu wuy ji boroomam, dafa dem ba kenn waxatu ci téere ba, ay gone jug di saaga sunuy magi réew, di leen yëjji, di leen tuutal, di leen sabantal. Bi nu demee ba sunu boroom ubbi plateforme bii di WhatsApp, ki ci njëkk àdduwaat di naatal liggéey Cheikh Tidiane Gaye boobu Serigne Khalifa Mbuub la. Daanaka boo demee ci plateforme yépp yoo xam ne day tasaare ay wax, danga ca fekk kàddoom muy wax cosaani waxi xale yii fan la jógee, kan mooy seen kilifa, kan mooy seen baay, ci wax yi nga xam ne ñoo ngi koy wax sunu magi dëkk. Serigne Khalifa Mbuub liggéey ci liggéey bu am solo, ndax daanaka ay mbiram lim gën a siiwee mooy waxtaane tasawuf ak tamit di radd ñi nga xam ni ñoo ngi ŋàññi magi tasawuf. Loolu lañ ko gën a xamee, rawatina borom téere bi nga xam ni imam Pape Mohamed Ndiaye bind na ci ak xasida. Cheikh Khalifa war a ñëw ngir leeral xasida googu. Kon suñ Khalifa, dañ lay bàyyi kàddu gi, ñoo ngi lay dalal ci sa kër, ci sa daara, muy foo miin ci say soppe, ci say xarit. Kon kàddu gaangoog, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد البرق الأسطع بمزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني، الفاتح لما أغلق بلا شك، والخاتم لما سبق بلا ريب، ناصر الحق بالحق بلا نزاع، والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki majmua alxaq saabit wal baatilu zaahiq, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, Ñu ngi leen di bége, di jéggulu nag sunu gëj a tàbbi ci majmua bi, waaye ñi ngi nuyu mbokk yi ci nekk yépp, rawatina sunu soppe Sëriñ Fàllu Silla, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal tawfiq bu baax a baax ak mbokk yi ci des yépp. Di nuyu mbokk mi ubbi jataay bi di Sayidi Hamdi Moustapha Kamal, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal ci kàddu yu teey yi te am solo fa tabarakallah. Di jaajëfal itam al ustaaz al imam Sayidi Mouhamad Ndiaye, Pape Mouhamad Ndiaye ash-shaa'ir, ñu ngi koy ndokkeel ci qasida bu am solo bi mu def ba noppi tudde ko risalatun ila saahibi taqdis. Waaw, mu di ab lettre boo xam ne daf koy yónnee waajoojee bindoon benn téere tudde ko taqdisul ashxaas fil fikri suufi, te téere boobee léegi moom ñépp bokk nañ xam ne ay sos moo ko feesal, ak i tappale ak i caaxaan ak i lëntal moo feesal téere ba dell. Loolu moom léegi moom ñépp xam nañ ko. Bu njëkk ba ndongoom yi xamuñu woon loolu, moo tax ca lañ daan génnee di ko indi naan waaw nangam tasawuf nangam nangam tasawuf nangam nangam, waaye luñ masaan indi teg ko rek sunu jàmbaar yi dajji loola, daal di indi ñoom luñ dul dajji. Ñu di ko def di ko def ba mu ñoom ñu mujj xam ne ndeke ñoom dañoo xalaatul woon ci téere bi, waaye ndeke téere bi kat matul aw lay. Waaw, kenn mënu ci sukkandiku ngir bonal aw nit, ndax na boroom defare téere bala. Loolu moo tax sunu mbokk al ustaaz Pape Ndiaye nag bindoon na ci ca jamono yële ay mbind yu am solo. Tey mu ñëwaat bindaat ci, ñu bëgg a barkeelu ci li mu wax ci arab, ñun ñu wax ko ci wolof ci sun dayob déggin insha allah. Waaw, dafa wax ci qasida bi ne: bismil ilahi alladi yanfi lwasaawisa bizikri wa shukri ijhaaran wa tahmisa wasir ala manhaji al axyaari tadrisa wa anka da bid'ata tabdici tasyiisa wabni daaima lil islaami ta'siisa wa xaadir al gulwa fi l axkaami tackiisa ida badat nafxatu l azhaari maxsuusa faalam raatha yadu l anhaari magruusa. Waaye laata ñuy dugg ci indi ko ci wolof, dañuy wax ne way li ñuy tuddee ash-shi'r, way, sama turandoo Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu daf daan wax boroom way boroom fase boroom, loola daan wax. Ndax ki fase soxnaam, fuqaha yi dañuy wax ne bu ci jubloo ñetti fase ñetti fase la, bu ci jubloo ñaari fase ñaari fase la, bu ci jubloo benn benn la. Mais loolu ku ko mën a xam ku dul moom mi fase, loolu moo tax mu daan wax fase boroom. Way itam sadd qasida mu ne way boroom, ndax boroom mi yëg ba tax la mu yëg mu sotti ko ci, mu jël xalimaam sotti ko ci kayit, moom moo gën a mën a leeral lim bëgg a wax, ndax ku ne yaa gën a mën a leeral say yëg-yëgi bopp. Waaye nag bu ko sottiwul woon tënk ko ci ay kalimaat arabiya yu ñu natt ba mu tolloo, kenn du ca mën a xam dara. Waaw, ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy allaamul xuyub. Waaye su xasee ba tënk ci kalimaat yooyu nag, mën nañoo sukkandiku ci kalimaat yi Jéem a firi yëg-yëg ba nga xam ne oustaz Mouhammad Pam Ndiaye am na ko bay bind benn risaala di ko yónnee boroom téere boobu yi ñuy wax Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi, te sunu mbokk ma rahmatullahi alayhi wa radiya anhu Muhammad Sayyidi Muhammadinil Ghali Gaye daan wax ne taq na te diis, lum taq bàkkaar. Waaw, taq na diis na, taq diis. Waaw, taq nay safaan te diis na gan na ki bàkkaar. Su ko defee kon ñu ñëw ci baat yi. Waaw, ñëw ci baat yi nag mën naa am mu dugalaat ñu ci biir téere bi. Waaw, mu wax ne, mu ne wabni daaima lil islaami ta'siisa wa xaadiril xulwa fi l axkaami taakiisa. Mu ne wabni, na nga tabax addaaima keno ya lil islaami ñeel islaam ta'siisan, waaw, ci fondement. Mooy mu ne booy taw yow kay booy dëgëralal fondement yi lislaam bi, kenoy lislaam bi, yooyu gën koo dëgëral. Waaye wa xaadiril xulwa, na nga wattandiku ak ëppal fil axkaami ci atte yi, taakiisa ci safaan. Waaw, maanaam boo ëppalee atte yi, boo ëppalee rek da ngay dugg ci safaan, da ngay yem fi la Yàlla yemloo. Waaw, bu Yàlla ne weex na, boo nee tàll rek ëppal nga. Waaw, bu nee ñuul na, boo nee kukkit ëppal nga, ndax ñuul na rek la la wax, waxu la kukk. Waaw, mu ngoog. Kon boo ca ëppalee rek mu jur ak yàq. Mu ne ida badat nafxatul azhaari maxsuusa faalam raatha yadul anhaari maxruusa. Bayt bu rafet la, waaye bayt boobu dañ koy bàyyeek ustaaz moom mu ñëw jéem a génnee alaaqa bi mu am ak li ko jiitu ak li ci topp. Ñu ñëw ca ba ca topp kon mu ne yaa munkiran majlisal azkaari ta'niisa an laa tara muntadal inkaari kaabuusa. Mu ne yaa munkiran, yow miy weddi, yow borom taqdisul ashxaas ak ñi mel na yow, yow miy weddi majlisal azkaari jataayu zikar yi, ta'niisa ci wéttaliku, ñi nga xam ne dañuy wéttalikoo jataayu zikar, yow ngay weddi jataay yooyu. Alaa tara, xanaa gisoo ni muntadal inkaari péncum weddi ma, xanaa gisoo ne kaabuusa ak lëndëm la. Ah, sunu maam Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu moo daan wax ne hum fil inkaar wa nahnu fil azkaar. Loolu la daan wax, hum fil inkaar wa nahnu fil azkaar. Ñoom nañ nekk ci di weddi rek, ñun ñu nekk di zikkar rek. Léegi ñu bàyyi ba dem ci kanamu sunu boroom, ki doon weddi ak ki doon zikkar kan mooy gañe? Hum fil inkaar wa nahnu fil azkaar. Mu ne yow mi nga xam ne da ngay weddi géewi zikkar yi, yow mi nga xam ne da ngay weddi géewi zikkar yi, ñi nga xam ne dañ cay nekk di ko wéttalikoo, yow nga di ko weddi, xanaa xamoo ne yaa ngi ci nelaw yu metti ci nekk gi nga nekk ci péncum weddi. Àgg na ca weddi ya sax, weddi géewu zikkar yi, bay wax ni walaw ra'aytahum wa hum yatarannamuuna bi hadihi al azkar la xuyila anna amaamaka dhi'aaban tata'aawa aw kilaaban tatahaarashu ala farisa. Moo boo gisoon gaa yi, nee na boo leen déggoon bu ñuy zikkar seen zikkar yooyu nga xam ne doo xam sax lu ñuy wax, nee da ngay yaakaar ne ay till yuy xëwlu ñoo fa nekk, wala boog ay xaj yu gis medd di bu ne di xiiru morom ja. Nee na gaa yi bu ci zikkar loolu la ñuy nuru. Astaghfirullah. Wax ju ñaaw joo xam ne dafa ëpp sax nettali. Waaw, dafa ëpp sax nettali. Waaw, dafa ëpp sax nettali. Fan ngeen gisee gun jataayu zikkar te ñay zikkar di tudd Yàlla, seen tudd Yàlla googee ñu di ko jaawaleeg barab boo xam ne ay xaja fa nekk Di xiiru ngir medd mu fa ne, wala boog till yuy xawlu. Xam nga xawlu, till dana ko def, xaj dana ko def. Buñ koy def dañuy day bu dee xaj day coppooral, waaw, yëkkati tànki kanam yi, waaw, daal di teen jëm kaw nag di yuux. Waaw, yuuxoom googu mag ñi daan nañ wax ne boo ko déggee rek léegi nga dégg tàgge. Waaw, moo tax bu ko xaj daan def rek ñu dàq ko, ndax boo ko déggee rek léegi nga dégg tàgge, daan nañ ko wax. Xawlu googu till di def, xaj di ko def, ak xiiru gi xaj di def bu ñuy xëccoo am medd wala yu mel noonu. Mu ne gaa yi bu ñu toogee bay zikkar, seen zikkar si loolu la lay nuru. Loolu wax ju ñaaw ji mu wax doy na ko radd moom. Waaw, wax ju ñaaw ji mu wax doy na ko radd, donte la loolu sax mi ngi ko wax ci genn kuréel ci kuréelu tasawuf yi, waaye comme tasawuf gépp la yemale, parce que kuréel googu sax jàpp ma ne ñi mu doon tudd am nañ fii ci Sénégal, waaye kuréel googu jàpp ma ni comme moom daf leen a yamale àtte, tasawuf ñëpp a yem, ñoo yem àtte. Kon loolu moo tax ma tudd ko, ndax nee na ñooñu dañuy zikkar baatu xay huwa. Waaw, huwa jooju muy ñuy zikkar moo tax mu di ko nuróole ak loolu. Moo tax wax bi dafa ñàkk teggin, ñàkk teggin goo xam ne dama ne wax ji ñaaw gi mu ñaaw ak ñàkk teggin gi mu ñàkk teggin, loolu dong doy na di raddu ci aji wax ji. Waaw, loolu doy na raddu ci moom. Mu ne kam firyatin munkarin aw daata taqdisa afraxta najdan kama atrabta iblisa. Nee na kam firyatin, bari na aw sos, munkarin, waaw, wu ñu ñaawlu wow, aw daata dénk nga ko taqdisa, sa téere boobu di taqdis, yow Ahmad Lo, bari na aw sos wu ñaaw woo xam ne sos nga ko, yett ko, jekk jekkal ko ba mu jekk, def ko ci sa téere bi. Ci loolu nag afraxta najdan, bégloo nga cheytaane, wa najdiyun bi xisbihimi, bégloo nga cheytaane, kama atrabta, comme ni nga ségréloo iblisa, iblis. Waaw, iblis moom da cee kontaan bay tëb. Waaw, ndax mbégte mu tar rek. Waaw, ndax iblis moom képp kuy fen yaa ngi koy bégloo, képp kuy sosal sa mbokkum jullit yaa ngi koy bégloo. Waaw, kam firyatin munkarin aw daata taqdisa afraxta najdan kama atrabta iblisa. Loolu fii ñu toog nii mën nañ cee tudd ay tomb yu bari, waaw, ay tomb yu bari yoo xam ne buñ ci tudd rek nga xam ne ay feni neen la. Waaw, mën naa cee tudd benn. Nee na tijaan yi bu ñu lalee seen mbalaanum wazifa, tey wax ne bu ñuy jàng jawharatul kamal ba egg ci per sàngam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy teew. Mu ne bu ñu lalee mbalaan mi, weñ sax bu dalee ci mbalaan mi dañuy tëwil weñ wa ne yonent bi la. Astaghfirullah, astaghfirullah. Loolu tem nga yaakaar ne amul ci téere bi. Li ma nettali nii, ndax doy waar gi mu doy waar ak naqaree dégg gi mu naqaree dégg mooy tax nga naan loolu moom nekkul ca téere boobu. Moom boo may déglu da nga naan ma loolu moom nekkul ca téere waaye nag ma nga ca. Nee na gaa yi weñ sax bu daloon ci mbalaanum wasifa mi dañ koy tëwil ne weñ woowu yonent bi la. Wax ji sax man damaa yaakaar ne dafa xaw naa ëpp nettali, ndax ñaaw gi mu ñaaw. Man ngaa bañ a bokk ci kuréel mbir, man nga caa bañ a bokk, waaye nag bu leen sosal. Waaw, bu la neexee man nga caa bañ a bokk, waaye bu leen sosal. Sos bokkul ci li jullit war a def, parce que sos baaxul. Kon la nekk ca téere ba ci ay wax yu mel noonu bari na trop. Waaw, bari na trop, waaye nan doyloo boobu, ndax tey ci risaala bi lañ nekk, nekkuñu ci téere ba, waaye léeg-léeg risaala bi moo ñuy dugal ci téere bi nag. Waaw, ñu jégalu ko. Mu ne ko Oustaz Mouhammad Pape Ndiaye ne ko dallasta fihi kalaama al qawmi tadlisa, dannasta fihi kiraama annaasi tadnisa. Nee na ko yow sa téere bi Dallasta fiihi, lëndëmal nga ci kalaamal qawmi, waxi gaañu baax ña, tadlisa, ak lëndëmal. Ustaaz daal xaw ma nu mu waxee lii rek. Waaw, xaw ma nu mu waxee lii rek. Mu ne lëndëmal nga ci waxi gaañu baax ña ak lëndëmal, te dannasta fiihi, tilimal nga ca kiraamal qawmi, deru gaayu baax ya. Waaw, yàq nga ca seen der. Waaw, tànneefu gaaya, yàq nga seen der, tadniisa, ci tilimal. Wax naa ko ci sama téere bi maka raddoo te tudde ka Bahlawaaniyaatu kitaabi taqdis al ashxaas wa xuzabilatuhu, ne moom ni muy defe ay tadlisaatam, ni muy lëntale masala, léeg-léeg day tuxal benn nas boo xam ne kenn ci suuf yooyu ñoo ko bind, waaye bu koy tuxal day tëb ay faqaraat. Su ko defee nas ba day nekk nasu dabb daaxe, jël jumla bi tay ka ca bële, jël bee tay, mooy li ñuy tuddee jël jinne tay ci njuuma, jël bee tay ka ca bee, jël bee. Su ko defee nas bi boo ko jàngee daf lay jox meneen maanaa mu bokkul ak mi boroom doon wax. Su ko defee nag bu la tegalee nas boobu nag, te bu koy def du def niqaatul xasf, ndax bu defoon niqaatul xasf da nga xam ne am na lu des foofu lu mu indiwul, waaye day bañ a guddal moo tax mu yemale ko noonu. Waaye du def niqaatul xasf, day dagg fee, dagg fee, dagg fee, am nu cuqati ci njëlbeen gi, cuqati ci digg bi, cuqati ci mujj gi, daal di taqale des wa nag. Su ko defee nasu dabb daaxe lay doon, nas ba day joxe meneen maanaa moo xam ne boroom waxul woon loolu. Su ko defee nag mu teg nas boobu nag, commencé di def ay taxlilaatam nag, di def ay taxlilaatam ci nas bi, di def ay mulaaxazaatam, di def ay taaliqaatam. Su ko defee taaliqaat yi muy def te aju ci maanaa mu safaanu mi nas bi di wax, danga naan kii kay li muy wax baax na, waaye boo delloo ca cosaanu nas ba, ca ngay xamee ni wax ji mooy nas bi ni mu ko toxale moo baaxul. Boo xamee ne ni mu ko toxale moo baaxul nag, mbooleem taxlil bu mu ci defoon ak taaliq bu mu ci defoon ak mulaaxaza bu mu ci defoon day daanu, day ànd, day màbb. Loolu xaw ma bàyyi nañ ko xel wala déet. Loolu benn la ci anamu tadlisaat yi muy def. Bokk na ca xeeti tadlisaat ya ba tey, dafay léeg-léeg na, xam nga léegi dama wax day tuxal benn nas boo xam da koy dabb daaxe, léeg-léeg day indi nas boo xam ne moom amul sax faf. Loolu amul. Man waxoon naa ne man léegi ab wahabi dootuma laaj fu mu nekk. Day indi nas boo xam ne loolu sax faf ka muy wax waxul sax loolu faf, maanaam loo li mu wax noonu amul. Ba noppi nag di ca taaliq wax joo xam ne kenn waxu ko, yow yaa ko wax tekk ba noppi wëlbati ko di ko taaliq, di ko taxlil boole ca. Loolu ci xeeti tappale yi, loolu ubbil naa ko bunt ci bahlawaaniyaatu taqdis al ashxaas. Beneen xeetu tadlis ba mooy nas ba sax du ko toxal, du toxal am nas sax faf. Day jekk-jekk rek wax ne diw wax na nangam, daal lay ixaala ca téere ba. Waaye bu la ixaala, boo ko wóoloo ba demoo ca ixaala ba, da nga yaakaar ne borom wax na musiba. Waaye boo demee fam la ixaala, boo moytuwul moom la muy wax ne moom la waaj a wax, safaan la, safaan ba la waaj a wax. Ma jox la ci benn misaal. Nas ba muy, maanaam moom fa muy waxee ne fa mu la ixaala ne la Cheikh Tidiane dafa digle sàcc, na fa muy waxee loolu, nas ba muy waxee loolu, nas ba Cheikh Tidiane di tere mboolem anwaaul ghish wa tadlis wal muharramat, ci nas boobu la sukkandiku pour wax ne Cheikh Tidiane day digle sàcc. Nas boobu tuxalu ko ci téere bi, du indi nas bi. Gis nga léeg-léeg mu dabb daaxe am nas, taaliq ko, taxlil ko, wala du dabb daaxe nas, day créer nas boo xam ne amul, taaliq ko, taxlil ko. Léeg-léeg nag du indi sax nas bi, day jekk-jekk rek wax ay waxam ne diwa ko wax, daal lay ixaala. Moo tax lii ustaaz wax fii ne dannasta fihi kalaamal qawmi tadlisa, dannasta fihi kiraama nnaasi tadnisa. Wax bi xaw ma nu ko ustaaz waxee, waaye am na solo lool lool. Mu ne ko wa tunsibul, aha, waaw, mu ne wa tunsibul xalsa lil anwaari tabxiisa, wa tansujur rijsa, wa tansujur rijsa lil abraari malbuusa.
Nee na watun sibul xalsa, yaa ngi askanale ak lëndëm lil anwaari cig leer, tabxiisa ngir wàññi, ngir gotti, ngir gotti ak leer gi, waaw, nga di ca askanale ak lëndëm. Maam boo jëlee aw sos dugal ko ci wax ju leer nàññi, yaa ngi lëndëmal lu leer, yaa ngi jël ak lëndëm di ko askale ci leer. Loolu lu tax nga di ko def? Xanaa ngir gotti àqi leer ga rek, loolu doo nga tax. Wa tansuju rijsa, ngay ràbb mbubbum sobe malbuusan ngir def ko lu ñuy sol lil abraari ñeel way baax ñi, ngay jéem a ràbb mbubbum sobe solal ko gaa yu baax yi, te ñoom loolu du seen colaay. Nee na yaa ngi def loolu ci sos yi ngay def. Wa tanqulul qawla bi talfiqi madsuusa falal amaanatu fi taxqiqi malmuusa. Wallaay ndeysaan. Nee na ko wa tanqulul qawla, yaa ngi tuxal aj wax, wala boog yaa ngi tuxal wax ja, bi talfiqi wax ja ànd ak labaj, nga di ko tuxal goo xam ne dafa ànd akuk labaj. Dafa naa yooyu junjoon naa ko léegi. Waaw, tuxal goo xam ne dafay ànd akuk labaj, madd suusa ba noppi di lu ñu sos. Waaw, yooyu yëpp mi ngi ci biir, léeg-léeg mu sos, léeg-léeg mu labaj, yëpp am na ci. Dana tuxal wax sos, dana tuxal wax fekk dafa labaj. Mu ne kon nag lii ngay def, falal amaanatu fi taxqiqi malmuusa, falal amaanatu déet lu ñuy tudd ak wóor, al amaanatul ilmiya, déet muy nekk malmuusan di lu ñuy daj ci sa wax ji, ci sa téere bi, fi taxqiqi ci dëggal, ci bu ñu seetee téere bi dëgg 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 duñ ci fekk benn amaana ilmiya, duñ ko ci fekk. Loolu dëgg la, loolu dëgg la ndeysaan. Ndax boo xoolee la mu waxoon ca njalbeenu téere ba, def naa bu ma juumul page defe naa 19, ba muy leeral daal manhajam ci bindum téereem bii, wax na ca ne xadis bu mu rotal dana la wutal àtte, sukkandiku ci ulama il jarh wa taadil, wax xadis booba luy àtteem, wax xadis booba luy àtteem. Su amul benn wax bu bawoo ci ulama ul jarh wa taadil, moom dana sukkandiku ci xam-xamu boppam, ci xam-xamu boppam ci al jarh wa taadil àtte xadis bi. Ba léegi amaguñ problème de. Mu ne nag su dee xadis ba dafa nekk ci Buxaari yi wala mu nekk ci Muslim, mu ne xadis boobu moom du ko àtte, da koy bàyyi noonu, dana ko azu rek nag, wax la fam nekk ci ban juz la, numéro bi ban numéro la, foofu rek la ciy yem. Loolu mooy lan? Loolu mooy xadis bi su ko Buxaari yu ak Muslim solo, loolu wér na, jarul ñu fay nekk naan wax nañ léegi wax nañ laa. Defe naa mooy loolu. Ba léegi ñun amaguñ problème, waaye bu respecté loolu rek ñun duñu am problème. Ñu dem ba egg ca ñaareelu xaaj bi ci téere bi, mu am benn xadis buy wax ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqada, Buxaari yu soloo ko. Yéen a ngi fàttaliku li mu waxoon ci xadis bi ne ko bu ko Buxaari yu solo moom du fa nekk di wéral ak naan di wax na léegi di wax na laa, boobu moom da koy asu direct ca téere ba rek noonu, bàyyi ko noonu, du fa nekk di ko àtte. Loolu mooy wér na. Waaye bi mu ñëwee ci man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqada, loolu Buxaari yu solo ko, mu ne xadis boobu shaaz la. Te xadis bi suñu xasee ba wax ne shaaz la, xadis ba day daal di mujj am sikk. Waaw, ndax ashuzuz sikk la ci sikki xadis yi. Léegi kon lam waxoon fële ak li mu wax fii du bokkuñu. Mu fekkaat ci Buxaari yi beneen xadis, fekk ci Muslim encore. Xadis yooyu mu wan leen gannaaw tuxalu ko sax. Mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee ni sama xeet ñëpp danañ leen baal ba mu des almujahirin. Ñu ne ko ñan ñooy almujahirin? Mu ne mooy ki def bàkkaar ci guddi gi, Yàlla suturaal ko ba kenn xamu ko, mu xëy suba xaawi sutura sa naan biig defoon naa bàkkaar sàngam.
Mu ne kooku Yàlla du ko baal. Xam nga loolu yonent bi moo ko wax, muy xadis bu wér. Léegi boroom taqdisul ashxaas ne ñu Ibnu Mas'ud moom dafa dem ca jàkka ja, fekk waa jàkka ja def ay géew di zikkar, ñii di wax allahu akbar, ñii di wax subhanallah, ñii di wax laa ilaha illa allah, ñii di wax alhamdulillah. Ibnu Mas'ud ne leen noppi leen. Ñépp noppi. Mu ne leen léegi lim leen seeni bàkkaar, ma warlul leen seenu yiw, dara du ci manqué. Lim bàkkaar. Yonent bi di tere loolu fii ci hadis bu wér. Saa waay sukkandiku ci hadis, ci asar boo xam ne bu as xaw ma dafa sidda, xaw ma dafa ebola, mu sukkandiku ci hadis boobu ne léegi lim bàkkaar. Léegi ku bëgg a roy ci sunna soosu nooy def? Boo bëggee lim bàkkaar looy wax? Xanaa doo wax démb defoon naa nangam, tey jéem bi ma xëyee def naa nangam, di tudd say bàkkaar. Ki sàccoon di wax, di ko wax naan man de sàcc naa tey moom damaa sàcc. Kenn ki fenoon ne moom dafa fenoon, kenn ku nekk di wax lam defoon, ñi jëwoon ne dañoo jëwoon, ñi doon rambaaj, ku ne di wax lam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu ummati muaafan illa al mujahirin, ne samaw xeet ñëpp danañ leen baal ba mu des ñiy béral ay bàkkaar. Ñu ne ko ñooñu ñu mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy def bàkkaar ci guddi gi, Yàlla suturaal leen, ñu xëy suba xawi sutura sa, sàngi mbalaanum sutura ma leen Yàlla sànge woon, di wax ne man biig defoon naa nangam. Loolu mooy li wér. Yonent bi tere na nit ki def bàkkaar ba noppi di weer boppam, di tiitaru naan defoon naa lii biig, defoon naa la. Comme Yàlla suturaal na la kay, suturaalal sa bopp rek. Waaye moom mu indi lim bàkkaar, lim bàkkaar. Audio bi gudd na, waaye loolu mënee su koo bañ a yéem daal, dëgg-dëgg mënee su koo bañ a yéem, toog di lim bàkkaar. Waaw, man daal lim bàkkaar daal laa xamagul dëgg-dëgg ku koy def noo koy defee. Waaw, addu sayiatikum, lim leen seen bàkkaar, wa damintu lakum an la yadia min xasanatikum shay aw an la tadia min xasanatikum shay. Gaa ñi seet leen loolu bu baax a baax. Xam naa yooyu boo moytuwul na dana am kuy wax ne loolu moom nekku ci téere bi moom, waaye ma nga ca de. Waaw, ma nga ca de. Moo tax oustaz li nga wax nii, falal amaanatu fi taxqiqi malmuusa, loolu lu wér la. Waaw, ba ci lim wax ci Tlemsaani ne mbooleem ay téereem kenn tabu ko yépp ki ba noppi wëlbatiku ne ba ca gën a wér mooy sharhul fusuus. Waaye téere yoo xam ne ay maxtuutaat lañ, kenn tabu leen, te téere ya léegi sànku nañ. Yow nga seede ne téere yooyu yëpp moom nekkatuñ. Ba pare wëlbatiku ne di tànn ba ca gën a wér, naan ba ca gën a wér mooy sharhul fusuus. Loolu noo ko mën a xamee? Téere yu kenn tabuwul, gisoo ko, jàngoo ko, amoo ko, kenn xamul fu mu nekk. Ah, yow nga bëgg a wax ba ca gis nga wax bi wax bu dëgg la, falal amaanatu fi taxqiqi malmuusa. Ustaaz ne kon nag ida gada minbarul ustaadi talbiisa amsa wadian wa saa anhu taqbiisa. Nee na chaise ba ustaaz di toog su mujjee nekk minbaru talbiis, minbar boo xam ne pour lëntal rek moo ko tax a jóg. Nee na am saa dafay mujj nekk nag wadian, di chaise bu torox, waaw, wa saa anhu taqbiisa, te képp ku fa jafale, képp koo xam ne ca chaise boobee fa nga jële sab xam-xam, yow jël nga lu bon. Waaw, bu fekkee foofa nga jëlee la nga xam, la nga xam bon na. Kon nag tahir siyaabaka wahjuril abalisa wa tub ila Allahi qabla al mawti matmuusa. Mun a tahir siyaabaka, setalal sa xol bi, wahjuril abalisa, taga gàddaay iblis yi. Lim jublu ci iblis yi nag mooy xalaat yi nekk ci téere bi. Waaw, xalaat yi nga xam ne borom téere bi def na ko ci téere bi, loolu la tudde iblis. Nee na iblis moomu gàddaay ko. Wa tub ilallahi, te nga tuub dellu ca Yàlla, qablal mawti, balaa ngay dee, mat Muusa, di ku ñu nëbb. Dee moom ko def daañ la nëbb moom. Waaw, nëbb gi mooy gas ba mu xóot rek leem la ci biir, taf la ci booru xibla bi, sa jë di mbëkk ci miiru bàmmeel bi jëm ci xibla bi, ñu wut ay donji, bu fekkee pax mi daa yaatu ñu gekk ko ci sa gannaaw ngir doo tafu jëm ci sowu bi, waaye da ngay tafu jëm ci xibla bi.
Mu ne balay bis boobu di jot nag tuubal. Waaw, foofu sunu taalifkat bu mag ba doon wax ne ñu takk tànk muy nelaw, ñu boole dëy ya muy nelaw, ñu saañ bakkan ya muy nelaw, nit ndeke yoo amul solo, ñu sotti ndox taxul mu jóg, jonji bajang taxul mu jóg, fendal katu taxul mu jóg, billaay kee ñàkk solo, tey mu daloo ñaari daloo, kër ak yére da koy daloo, ndey joor ba tey la koy laloo, billaay kee ñàkk solo, ba na mu jeexee. Balay bis booba nee na tuubal. Waaw, mu ne ida, mu ne nabdu tasawufi bil ijmaali tatmisa min attafassuqi fi taxlili taflisa. Waaw, nee na nabdu tasawufi, sànni tasawuf bil ijmaali, ne dara baaxu ci. Waaw, ne tasawuf ci boppam moo baaxul, comme ni ko wahaabi yoone di waxe, tatmisa ngir nëbbug dëgg. Nee na loolu day min at-tafassuqi, bokk na ci kàccoor nag. Waaw, fi taxlil, yaani wa fi taxlili, waaw, wala bokk min at-tafassuqi bokk na ci kàccoor fi taxlili, ci faram-fàcce. Loolu buñ ko faram-fàccee seet ko, ak kàccoor moo ci nekk, taflisa ak gott itam moo ci nekk, mooy ak wàññi dëgg. Waaw, nëbb dëgg moo ci nekk. Lu baaxul kay moom ak ku mën a doon buñ ko gisee dañuy wax lii baaxul, waaye du kuy def lu baaxul rek yow fa nga bokk baaxul. Waaw, ndax bés bu nekk nga gis ab jullit, waaw, ne ci diine ji la bokk, di wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, te yow mënoo ko cee génne sallallahu alayhi wa sallam, te yow mënoo koo génnee ci diine ji, mënoo koo retiré génnee ko, sañoo koo wax doob jullit, te terewul bis bu nekk mu yor butéeyu sàngaraam naan ba doyal. Waaw, bu boobaa da ngay wax waa ji li muy def baaxul, mais l'islam bi mu bokk moom baax na, l'islam baax na, waaye daal waa ji day naan sàngara kon l'islam baaxul, loolu kenn du ko wax. Moo tax nabdu tasawufi bil ijmaali tatmisa min at-tafassuqi fi taxlili taflisa. Mu ne ida dariru nafa li subhi faanuusa yaral basiru basisa alxaqi naamuusa. Nee na ida dariru, bu fekkee silmaxa bi nafa dafa dàq faanuusa ak leer li sufi ñeel suba gi, bu fekkee silmaxa dafa ne suba gi leerul, suba gi dafa lëndëm, nee na bu boobaa yaraa dana gis albasiru aji gis ja moom dana gis basiisal xaqi, melaxuk dëgg ga, naa muusa muy secret, di secret boo xam ne moom moo koy gis, waaye silmaxa bi du ko mën a gis. Waaw, lim bëgg a wax rek mooy boroom taqdisul ashxaas Ahmad Lo, bu fekkee ni xolam dafa gumba, xolam dafa muuru ba mënul a gis dëgg gi nekk ci tasawuf, terewul way gis ña ñoom ña ngay gis dëgg ga mu nekk seen secret bu baax a baax. Kon nag mu ne aslamtu lillahi qulha misla bilqiisa aw balqiisa lada suleymaana xalli anka xitriisa. Mu ne la Balqiis waxoon ba mu ñëwee ci yonente Yàlla Suleymaan ci histoire bu gudd, mu wax ne aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin, ne jébbalu naa, jébbalul naa Yàlla ànd ak yonent bi, yonentam bii di Suleymaan. Mu ne jébbalu googu Balqiis jébbalu woon ci boroomam, mu ne ngóor siloo kaay nga jébbalu, jébbalu googa, qulha waxal kàddu googu, misla Balqiisa, comme naka Balqiis waxe woon la daa Suleymaan ca yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Xalli anka, ta nga bàyyi xitriisa ak rëy, bul ko rëy a def, bul ko rëy a def, def ko rek, waaw, bul ko rëy a def. Mu ne ko kadabta amdan mala'ta aljayba walkiisa kasabta xubzan akalta minhu kuskuusa. Walaay ndeysaan, bayti bi rafet na lool waay. Kadabta amdan mala'ta aljayba walkiisa Kasabta xubzan akalta minhu kuskuusa. Mu ne ko yow Ahmad Lo, kasabta fen nga, amdan ci tayeef. Waaw, tay ko ba tayaatoo ko dal di fen. Mu ne ko malatal jayba, feesal nga poche bi, sa poche feesal nga ko, wal kiisa ak sa compte bancaire feesal nga ko, ngir maanaam di fen ba sa poche fees dell, di fen ba sa compte bancaire fees dell. Mu ne ko kasabta fàggu nga ca fen yooyee xubzan mburu, akalta minhu lekke nga ca fen yee tim kuskuusa cere. Waaw, nee na fen nga ba am mburu, ma fen nga ba am benn source boo xam ne fa ngay jële sab dund. Waaw, nga xam ne la ko ballal mooy fen ya, moo ballal balluwaay boobee nga xam ne li ngay dunde, sa mburoog sa ceeb ak sa yépp foofee lay jóge. Waaw, kon nag kadabta amdan malatal jayba wal kiisa kasabta xubzan akalta minhu kuskuusa. Mu ne ko wa bi'ta diinaka min dunyaaka mabxuusa wa ma akalta siwa awsaaxihim biisa. Nee na ko wa bi'ta diinaka, jaay nga sa diine, min dunyaaka ngir sa àdduna, yaani min ajli dunyaaka, jaay nga sa diine ngir sa àdduna, mabxuusa mu di lu ñu got. Wa ma akalta te lekkoo ca ci ji nga jaay sa diine siwa awsaaxihim lu dul seeni tilim tilim. Waaw, biisa cam cam jaay sa diine te ñoom liñ lay faye mooy seeni awsaax lañ lay jox, mooy moom lañ lay mooy njëg gi, seeni awsaax yooyu nga bëgg cee defar sa àdduna. Loolu mooy nuraqiu dunyaana bi tamziqi diinina fala diinuna yabqa wala ma nuraqiu. Koy kato arab baa ko waxoon ne ñi ngi dagg ci sunu diine di daax ci sunu àdduna. Sunu àdduna ji ñuy daax du jag, te diine ji ñuy daax dana jeex, dana yàqu, danañ ko cuqat cuqatee ba dootuñu amal njariñ. Waaw, fala diinuna yabqa wala ma nuraqiu, nuraqiu dunyaana bi tamziqi diinina fala diinuna yabqa wala ma nuraqiu. Ndax bu fekkee ay nit dong, waaw, ñoo xam ne boo leen kaataa mu nàcc, waaw, di lekk comme yow, buñ li ñuy lekk ñu di ko génnee comme yow, bu ñu la jaralee sosal sa mbokkam jullit ngir aw saax yàlla ñooño di jox, loolu kay mooy jaay diine dëgg. Waaw, loolu kay mooy jaay diine pire. Waaw, laa tantazir xurmatan minhum wa tajnisa qawmun yarawna siwaahum fi kawalisa. Nee na jaay nga leen sa diine de, waaye bul séentu ci ñoom ñu wormaal la de, nawloowuñ la. Bala nga koy xam nga bëggoon ci ñoom soxna du la yomb de, wala nga bëggoon ci ñoom benn, nga bëggoon a am nationalité ci ñoom du la yomb de, ndax ñoom, ndax bëgguñu nga bokk ci ñoom. Yow yaa ngi jàpp ne yéen a far, yéen a bokk, mais ñoom bëgguñu nga bokk ci ñoom, bëgguñu loolu, te it nawloowuñ la. Boo ko xamee woon noonu xam naa doo leen jaay sa diine, ndax ñoom qawmun yarawna siwaahum fi kawalisa, aw nit lañ yoo xam ne ku dul ñoom jàpp nañ ne ci atrafu naasi nga bokk, ci poñet yi rek, nit ñi nga xam ne amuñu solo noonu. Waaw, amuñu solo noonu, jàpp nañ ne nit ku ñuul warta am xam-xam. Waaw, nit ku ñuul daanaka sax xaw tuut sax ñu boole ko ci ñi nga xam ne diine ji jàpp leen. Waaw, kon nag foofa ñoom bëgguñu sax nga bokk ci ñoom. Boo ko xamee woon noonu, doo leen jaay sa diine. Kon nag aslih sariratak, defaraatal sa biir. Waaw, defaraatal sa biir. Ifxasil maqayisa, seetaatal sa nattuwaay yi. Waaw, saytuwaatal nattuwaay yi ngay natte, ndax famal xayaatu qusuuran, dund gi du ay taax xurba corniche, taax yuñ tabax ci wetu corniche ba, Nee na loolu doo dund gi du pour tabax ay taax ca wetu corniche ba. Kon say maqaayis seetaat ko, ndax kam min jahulin mahinin shaada taxmiisa wanaama fil kuuxi cheykhun kaana qaamuusa. Mu ne kam bari na min jahulin ci aji réer, mahinin aji doyadi, aji doyadi joo xam ne shaada tabax na taxmiisa juróomeel bi taax, cinquième étage la tabax. Waaw, bari na waa joo xam ne ab jaahil bu doyadi la, tabax cinquième étage nekk ca kaw. Wanaama ma ngay nelaw fil kuuxi ca néegu ñax ba, cheykhun benn màggat mu woyof mbubb, te màggat moomee day kaana nekk na qaamuusa ci xam-xam. Xam nga qaamuus lim dajale daa bari, nga xam ne baat booy wër boo ñëwee qaamuus wax la ko, baat boo xamul rek boo ñëwee qaamuus ne la baat bii lii lay tekki. Nga gis menn mag mu sol mbubb mu woyof, ndeke ab qaamuus la, te pourtant ci néegu ñax lay yeewoo. Mu ne kon kay mbir mi nekkul ci taax yu kawe, nekkul ci ay néeg yu suufe. Sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu dafa mas a wax ne sa xaftaan gàtt, sa laafa tilim ngay wax ak sa borom dara dàqu ko. Waaw, sa xaftaan gàtt, sa laafa tilim ngay wax ak sa borom dara dàqu ko. Loolu mooy nga fexe ba am connexion sa digganteeg sa borom. Lu sa mbubb woyof woyof, lu sa mbaxana woyof woyof, baax na, parce que mbubb mi amul solo, mbaxana mi amul solo. Li am solo rek mooy nit ki jokkoog boroomam, buum gi ko jokkaleeg boroomam bañ a dog. Waaw, loolu rek moo am solo. Mu ne kon maa darra faqrun aliman aasha faanuusa, maa yanfau lxisnu aasin shaada tasdiisa. Nee na maa darra du lor, du wàññi dara, faqrun ak ñàkk du wàññi dara, aliman waaw boroom xam-xam. Xam naa mbokk yi buñ jógee ñu discuter ci baat bi. Boo xam ne aasha dund na faanuusa dig leer, boroom xam-xam boo xam ne dafa dund dig leer, di leeral ci diine ji yi nit ñi xamul, mu di ko leeral nit ñi di ko jariñoo. Mu ne kooku bu ñàkkee amul dara itam lu mu koy wàññi, moom mi ngi def li ko Yàlla sant kay, kooku kay ñàkkul. Mu ne waaye maa yanfaul xasnu, tata ba, tata, waaw, tata bu kawe ba lan lay jariñ aasin aji mooy Yàlla, aji sos joo xam ne shaada tabax na tasdisa sixième étage, kooku lu ko étage am yu gudd yooyu di jariñ, jariñu ko dara. Mu ne nag wa man banal qasra min suxtin yara suusa yuhwil qawaacida raamin fihi fayruusa. Nee na wa man banaa ku tabax alqasra tata wala pale, tabaxe ko min suxtin ci alalu bàkkaar. Nee na yaraa dana gis suusa ay max yoo xam ne yuhwi danañ nërmel alqawaacida deeya, waaw, toogu ya nga xam ne moo yenu woon tata bi, max yi danañ ko lekk ba mu jeex, mu nërmeelu. Raamin ba noppi di sànni fii ca tata ba fayruusa benn virus lu mu mën a doon, ndax wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa, wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa. Sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiallahu anhu moo wax ne Yàlla bu tuddee junuud rek dawal, ndax bul xam ku muy yebal, ku mu yebal mu gaañ la. Nee na bu Yàlla tuddee junuud rek dawal, wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa. Nee na Yàlla bu tuddee junuud rek dawal, bul xam lu muy yebal. Bu yebaloon ay fel sax ñu gaañ la, bu yebaloon teeñ ñu gaañ la, bu yebaloon melentaan ñu gaañ la, bu yebaloon ay jullikaate sax ñu gaañ la, waxuma la ak ay malaaka wala leneen. Kon nag wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa.
Mu ne ko ala alfadilati ish atir malabisa fal xirsu yuhliku tammaan wa mamsuusa. Nee na ish ala alfadilati, dundal ci ngëneel, atir malabisa, te nga parfum sa col. Waaw, fal xirsu, mu ne xëy na lim ci jublu mooy libaasu taqwa, waxin la. Mu ne fal xirsu, xir, yahliku dafay alak tammaan aji xeemeem, aji séeneen, wa mamsuusa akub dof. Xir dana alagub dof, dana alag aji séeneen, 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 yàkkamti ba lu ne nga dugg ca, mu jaral la sos fen, jaral la lu ne. Waaw, ñu ngi ci cat li. Mu ne kam di ginan wa tuqan yaxya kama Isa sallu alayhi afifan aasha law qiisa. Ustaaz daal macha allah am na solo lool. Kam di ginan wa tuqan yaxya kama Isa sallu alayhi afifan aasha law qiisa. Mu ne kam bari na di ginan boroom koom-koom, wa tuqan ak boroomu ragal Yàlla, boroom ragal Yàlla goo xam ne Yaxya ma ngay dund kama Isa, comme na nga xamee ne yonente Yàlla Isa, sallu alayhi, nee na ngeen julli ci yonente Yàlla Isa alayhi salaam, comme na nga xamee ne yonente Yàlla Isa aasha dund na afifan di ku fegu, law qiisa bu ngeen ko nattoon. Mu ne bari na boroom alal ba noppi ragal Yàlla. Nee na na yonente Yàlla Isa doon dunde, di dund dund ku ñàkk, nee na noonu lay dunde. Waaw, nee na noonu lay dunde. Lim bëgg a wax mooy alal ja bewloowu ko, duggul ci biir, nu mu koy waxeeti sax, aaya boobu di wax ne doomu aadama dafay bu gisee ne woom le na rek, wala boog day jàpp ne woom le na bay bew. Waaw. Inna al insana la yatgha an ra'ahu staghna. Mu ngoog. Aha. Waaw. Mu ne fi lqasri shabba alkalimu ma baga Muusa bal kaana yaxliqu ra'sa shirki bil Muusa. Wallaay ndeysaan, baytu bu am solo. Mu ne shabba màgg na alkalimu, ka Yàlla doon waxanteel di yonent Yàlla Muusa. Waaw, ka Yàlla doon waxanteel Muusa di yonent Yàlla Muusa, nee na màgge na fil qasri ca palais Firawna ba, maa bagaa te bewul, bal kaana, bal li fi am sax kay kaana nekkoon na yaxliqu daan wat rësa shirki bopp bokkaale ga bil Muusa ci paaka, paaka bu ñëw. Nee na yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ca palais Firawna ba la màggee, fa la yaroo, waaye taxul mu bew de. Moom sax kay moo jëlee li ñuy tudde ak bokkaale ci banu Israil, moo ko fa doon xeex. Mu ne waxal ataak xadiisu najmi Idrisa fa Gànna Gay qad aba lil fuxshi taxmiisa, lil fuxshi taxmiisa. Baytu bu jara bàyyi xel la nag. Nee na waxal ataaka, ndax dikke na la xadiisu najmi, xibaaru star ba kan? Idrisa, Idrisa Gànna Gay mi ngeen xam. Mu ne fa Gànna Gay, mu ne Idrisa Gànna Gay xad aba bañ na taxmiisan di ak ñaax lil fuxshi ñeel aw ñaawteef. Dafa bañ a ñaax, dafa lànk ne du ñaax aw ñaawteef, ñu bëgg koo solal mbubbum góor jigéen, mu lànk ne du ko sol. Moom nga xam ne ab footballkat la, ah, ñu bëgg koo defloo bàkkaar bu mel noonu mu bañ.
Waa ji nag moom ñu ne moom boroom xam-xam la moom bu mag bu rëy, am diplôme yépp toll nu ne, ñu ne ko kaay fenalal ñun ñii, moom mu nangu. Te moom dama waroon a gën a jekk ci bañ, ñëpp war a bañ nag, waaye moo waroon a gën a jekk ci bañ. Bu fekkee kee nga xam ne moom football la xam, ndax bu ñuy lim boroom xam-xam yi duñ ko ci boole, waaye bu ñuy lim footballeur yi dañ ko ciy boole. Bu demee ba ñu bu ñu ko joxe waxee safaan mu lànk ne moom loolu moom du ko def, mu jaral ko mu ñàkk postam, loolu du ko def. Léegi benn waay bu ñu ne moom mooy boroom xam-xam bu mag bi, mooy ku ragal Yàlla ki, moo mel nii moo mel naa moom. Moom buñ ko wooyee nag ay kàcc ngi ñu dajale fii, léegi nag liñ bëgg rek mooy ku signé def ci turam rek wax ne kàcc yi maa ko def rek, waaw, nga daal di ñëw daal di nangu. Yow daal liñ la fay bu la ko jaralee rek baax na, nga daal di nangu. Maara day taali. Nee na Idrissa Gana Gueye maa garrahul maalu aw burjun bi Barisa fal barru yakrahu dayuusan wa jaasuusa. Nee na moom maa garrahul maalu, nee na alal waru ko, alal ja waru ko, aw burjun bi Barisa ak Tour de Eiffel ba nekk Paris, nee na waru ko, ndax fal baaru nee na ku baax yakrahu dayuusan day bañ ku ñàkk kersa, wa jaasuusa ak kuy rajo. Ku ñàkk kersa mooy koo xam ne yow rusoo def lu bon alanan ñëpp di ko gis. Mu ne moom day ci bañ googu mu bañ, abqaahu rabbiya mahfuudan wa mahruusa. Waaw, aha, wallaay ndeysaan. Wa makra ahli shuduudi anhu mahbuusa. Waaw, abqaahu rabbiya mahfuudan, bu doon may bind nag wa mahzuuza lay bind, waaye nag comme way waa tax te dafa soxla siin ga, dafa soxla siin ga, loolu moo tax. Waaye kon mu wax mahzuuzan wa mahruusa. Su ko defee ñaari baat yi seenum prix du jege. Mu ne abqaahu rabbi, yal naka sunu boroom desal, mahfuuzan mu di ku ñu wat, wa mahruusan di ku ñu aar. Bu doon mahzuuzan nag mooy mu di ku ñu cëral. Waaw, li mu bëgg ci métier moom yi def yépp ci ay trophée ki ndam Yàlla defal ko ko. Wa mahruusa di ku ñu aar. Wa makra ahli shuduuzi, pexem way beruña mooy góor jigéen ñaak ñani mel, mahbuusan di lu ñu tëj anhu walif ko. Yal na ko Yàlla fegal pexe yooya. Mun a sallu salaaman ala man qad xadal Isa ila al madinati lil islaami tasisa. Nee na sallu julli leen salaaman te sëlmal ak sëlmal, mafulun mutlaqun fi'luhu mahduf. Nee na julli leen te sëlmal ak sëlmal ala man ca ka nga xam ne qad xadaa ngaaraanal na al Isa gëleemi mbéy ya ilal madinati ñu jëm madinatul munawwara, tasiisan ngir fondement lil islaami ñeel lislaam, te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngaaraanal gëléem mooy jiital leen, di leen wayal, di leen tagge. Arab yi daan nañ ko def, waaw, di leen tagge ba gëléem yi dañuy gën a sawar, dañuy gën a gaaw. Waaw, al imam al Ghazali mi ngi nettali ci Ihya Ulumiddin ci wàllu googu qissa bu yéeme. Waaw, qissa bu yéeme fa tabarakallah ci wàllu arab yi ni ñu mëne woon ngaaraanal gëléem, mooy dañ leen di jiital màng leen mais di leen wayal, wala ñu war leen sëf leen ba ñu diis. Bu sëf bi diisee nag dox bi day yeex, waaye dañ leen di wayal way yoo xam ne moo leen di sawarloo, di leen kañ, di leen bàkk. Waaw, léeg-léeg ngis mbërum làmb sax ñu bàkk ko ba mu xabtalu, Waaw, bàkk ba mu xabtalu day am, waaye dañ daan bàkk gëléem yi ba ñu xabtalu. Waaw, nga xam ne dig lu ñu waroon a dox ci 15 fan ci 10 fan lañ koy dox. Kon foofu la xasida bi jeexe. Waaye li ñu waxoon ci njalbeen nga ne sunu turandoo dafa waxoon ni way boroom, way boroom. Waaw, boroom way wi moo gën a mën a firi wayam, ndax mooy boroom yëg-yëg bi. Ku nekk nag sa yëg-yëg yaa ko gën a mën a feeñal. Waaye comme nag daf koo feeñal fii qaalabi shi'r, loolu moo tax rek ñu tanaawul ko ci anam bi ngir ñëw ci rek. Lu ci dëng rek ñu xam ne alloo ji moo gàtt, alloo ji moom demul fenn, waaye lu ci jub itam ñu xam ne ci mbaaxu sunu borom la subhanahu wa taala. Ñu ngi leen di balwaq, di leen jaajëfal bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Aboubacar Al Khalifa, amaat nañ mbégte lool ci bind bu am solo bi, ndax risaala bi bari na lool njariñ, ndénkaane ngi ci waaye ak jàjjee ngi ci kiñ koy dénk, Yàlla na ko dégg. Ki doon bind matale na, waaye yow mi doon jotali jotal nga, ndax kàddu gi leer na lool, mu làmboo ay njariñ lool tamit. Yàlla na ñu borom bi defal ak dégg ak jariñu. Am nañ kontante. Xam naa ci ñeenteelu bayit bi nga xam ne sëñ Pape Mouhamad wax na ko, xam naa dina ci dikk, ndax Cheikh Al Khalifa ne dañ koy bàyyi aji bind ji ngir mu leeral ban alaaqa la am ak li ko jiitu. Isa badat nafhatul ashaari maxsuusa faalam baatha yeddul anhaari mawruusa. Kon suñ Pape, kàddu gi dañ la koy bàyyil bu fekkee ne Yàlla dogal na nga am ak jot. Di sant baax suñ xalifa Mbuub, di ko santati cant ya ko jiitu woon, di ko ci laaf. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la aar, Yàlla na guddal saw fan ba li nga naa la liggéey lislaam jaarale ko ci njàngale mag ñi, Yàlla nga àgg fa kawe sak njot. Kon noo ngi jox ñëpp ak dig daje beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sidi Xalifa, ñu ngi la nuyu di la siyaare bu baax a baax, macha allah, di nuyu sëñ Kamal mi nga xam ne moo ubbi jotaay bi tëj ko. Macha allah, am na solo. Xam nga Mutanabbi dalaan wax ne Ibnu Jinni moo mu gën a dégg li may bind, ndax Ibnu Jinni dafa nekkoon ku aayan ci grammaire, ba tax na léeg-léegaan mu wax mu ne ko nii nangam nga ci juble, waaye munta nekk nangam nangam la ne, parce que règlement yi day bañ nangam. Ñun nag xëy na moom moo ñu gën a fasaa ci làmmiñ, ba tax na sàkkoon ci moom te it xam xër gu mu xër ci wàllu tasawuf ak mag ñi, ba xeex bi nga xam ne def na ko ci, taxawaay yi nga xam ne def na ko ci, wumpul Sénégal, ñëpp xam nañ ko. Ba mujj te bind ci ab téere muy Baxlawaaniyaat Taqdis Asxaas. Te may conseiller mboolem sufiyanke yi nañ ko jënd, téere bu am solo la, téere bu am solo la. Lëntali wahaabiyooni yi yépp mën nañ ne, wala bokk la ca ëpp mën nañ ne leeral na ko si. Macha allah, man bi ma ñëwee Sénégal fexe naa ba jël ci ay quelques kii téere. Macha allah, lu am solo la. Bu ko defee ñu kontaan lool nag, macha allah, ci waxtaan wi, ci firi gi. Yaakaar naa ne comme ni ma ko waxee rek, yaa ñu ëpp ak fasaxa, li nga mën a junj, li nga mën a wax nit ñi comprendre bokkut ak ku mel ni man. Di kontaan lool, macha allah. Fi nga wax na ki bind nag moo gën a xam, waaye nag ki xas tënk ci, tënk ko ci chiaru, tënk ko ci grammaire moom, bu àgg bu kiiwul rek, bu jubul rek, ki jàng it dana xam ne lii kat jubut, bu rafetee mu xam ne rafet na. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw sëñ Kamal, maa ngi laa nuyu, maa ngi door a déglu sa audio bi, moo ko déglool La sama xel daj ci baytu boobu Cheikh Khalifa doon wax na lan la am ak la alaqa ak li jiitu. Macha Allah. Après defoon naa ci mulaxa sax, waaye dama ko fàtte. Mooy tamit mooy ne gannaaw baytu bi yaa munkaran la yaa munkaran majlisal azkaari ta'nisan, gannaaw foofu la war na ñëw. Li may joxoñ foofu rek mooy ne boo gisee nit ki am ak wilaaya, nit ñëpp jublu si ko, propagande kenn, c'est parce que am na fu mu connecté ba Yàlla gërëm ko, Yàlla jox ko riaaya, jox ko ak wilaaya. Waaw, bu fleur demee bay xeeñ, c'est parce que ndoxo fa jaar, ndoxo fa jaar roose ko ba tax muy xeeñ. Boo gisee nit Yàlla, nit ñi topp ko, bul yaakaar na propagande la, propagande la, nax dafay nax nit ñi. Ab yonente kat bu ko nit ñi topp la mu indee tax loolu la. Ñoom nag dañoo yaakaar na ak muus laak ak naxaateeg ay nangam nangam. Loolu rek laa bëgg a junj foofu. Moo tax fi mu nekk, fi mu war a place dëgg-dëgg mooy gannaaw, moo war a nekk cinquième kii bi, gannaaw kii cinquième bayt la war a doon incha Allah. Moo tax doo ko xaw a dégg. Mooy ne isa bada nafhatul azhaari mahsuusa, su fekkee ne xetu fleur yaa ngi ko yëg, xamal ne lii di loxol ndox moo fa jaar, dañ ko jëmbat beegal ndox roose ko, moo tax mu mën a mu tudd. Nit ki dafay nekk ci istiqaama, Yàlla defal ko wilaaya. Léeg-léeg kat nit ki defal nit wilaaya, defal la icci baaw. Icci baaw mooy loo xam ne amoo benn góorgóorlu wax sax, Yàlla la gën a gët na la simpeet defal la lam lay defal, waaye nag bariwut. Yàlla li muy wax i'malu la wax, jëf leen. Moo muy noonu, loolu rek lay junj foofu, macha Allah.